Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Maa ngi lay siyaar Fall.
Naka mu?
Di nuyu monde entier, di nuyu sama soppe yi, ma am di jàmm yi. Bàyyi ma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, loo yëg tey bi nga wootee ndogu? Gis naa ni chaque année nga def ko, mais année bii nii dafa gën a exceptionnel parce que Awa dafa gën a yaatal mbir yi. Ren boo doon def analyse si ndogu yi, ban analyse nga def?
Damay sant ba pare, parce que nit ki ci lépp loo mënti def rek dañ ci boole sant. Lii nii du loo xamante ni nit su ko gisee war na cee war a mun a am benn kàddu bu mu ci teg, ndax joxe ndogu kese la. Defar yéen jaamu yàlla yi ñu ndogu ba suur, ñu am ci tiyaaba. Buñ ko defee nag ren amuñu dara lu dul kontaan kese, contentement kese laa ci am, mbégte kese laa ci àndal, waaw.
Nga doon fecckat bu siiw, yàlla may la tur, ngay ànd ak waykat bu siiw Wally Ballago Seck. Bi ngay taxawal ndogu bi nii ren, waxtaan nga ceeg moom, lan la la ci wax? Ak aussi Awa, ñu bëri ñu ngi wax naan ndogu yi lan moo tax du am ay sponsor ñu ko ciy gunge pour mu mën ci am accompagnement bu am solo. Donc ndogu yi bi ñu ko taxawalee, jot nga ci waxtaan ak sa papa Wally ou pas?
Ndogu yi bi ma ko taxawalee, waaw, jot naa si waxtaan sama
Lu ma tax?
Dem naa fa, mais lenn rek laay wax mooy du affaire de sponsor. Nit ki lépp looy def te bëgg cee am ngërëmal suñu borom, jarul wut sponsor. Boo ci demee rek mu xam ne ngërëm kese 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 nga ci bëgg, ngërëm képp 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 képp, foo mënti nekk Ahmadou da la fay fekk. Ndax dina am nit ñoo xamante ni foo mënti nekk dañ la fay fekk, dañ lay dimbali te yàlla rek tax, muy sa doolee poche, muy doole seen doolee poche, buñ ko mënee dañ koy def. Dama ciy sant yàlla kese, waaw, maa koy def te sant yàlla kese laa ci am.
Macha Allah. Awa Banaya, taalibe Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, ku ne xam na sa diggante ak Serigne bi. Sànq rek ñu def interview bi, maa ngi gis sawaay ne nañ ko def si ginnaaw photo ba la nga ne nañ ko def si photo Serigne Abdou Karim, sama Serigne. Sa relation ak sëñ bi ak ndog yi, ñaanal na ci, am nga ci ndigal, lan ngay wax ci loolu?
Sant, ndax man taalibe kese laa, bëgg sëñ Fallou, jotuma ci sëñ Fallou, ma jiital sama bopp dem ba Touba jëbal sama bopp sëñ Abdou Karim, teg ma loxo it nag. Ku ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ ni ma mel ci yoonu murid. Bëgg Ahmadou képp, gënal ma lépp, doy ma lépp, ma def ko lépp it. Sëñ bi damay am ndigal, parce que lii nii ku ko gis nii tey xam ni jàmm rek lañ ci bëgg. Mooy di jël sa alal di ko jox jaamu yàlla yi, te defaloo ko ñi nga xamante ni ay n'importe qui la, ñi nga xamante ni dañuy dem daal seen doole, nga taxaw ci kaw tali bi, heure ndogu jot nga génnee café, génnee mburu, génnee lépp jox leen ñu lekk, gërëmal suñu borom nga ci am. Kon sëriñ bi dalay may ndigal, ndigal loolu moom da nga koy am par force.
D'accord. Gis nañu ndogu léegi, joxe ndogu léegi tendance na ci yéen ñi nekk ci showbiz bi, surtout yéen les célébrités. Da ngeen di faral bu koor jotee rek ngeen songandoo yéen ñëpp joxe ndogu. Yéen a ngi ci dégg lu ne nag, am na ñuy critiquer di wax naan defoo leen ko te yàlla tax, da ngeen koy def di ngisal, am na ñu ko gën a yaayoo et tout ça. Bu ngeen di def dara te mu doon lu baax, ngeen di dégg critique yooyu, yan retombées lay am ci yéen après?
Man laa war a dégguma benn critique. Wax dëgg neex yàlla, man dégguma gis, dégguma gisuma.
Bon, d'une manière générale, boobu bu doon ñu ngi koy wax ñeneen ñi siiw ne leen peut-être
Mais su fekkee dañ koy wax ñeneen ñu siiw, yow nit ki dëgg nga xam sa bopp, xam ne lii kat ngay def nii bëggoo ci dara lu dul ngërëmal suñu borom te muy dëgg ci yow. Non, bu ñu waxee loolu du la déranger, parce que yow mi sa jëm boppam xam nga li tax nga jóg pour def loolu. Sama kër yaay bii maa ngi fi door a def lii.
Loo ci jublu?
Cheikhul Khadim, jàmm ak salaam ak sant sëñ Abdou Karim, sant Sëriñ Touba, am ngërëmal Ahmadou. Ndax fépp fu ma mënti nekk ci àdduna ñaan na yàlla am ngërëmal Ahmadou. Fii ngeen nekk nii dama woote joxe ndogu pour nit ñi bu ñu ndogo ba pare, man ak samay mag ñoo fi nekk. Fii ñi nga gis ci baas bi yëpp samay mag ñoo fi nekk, samay rakk ak samay mag yu góor yu jigéen ñoo fi nekk. Yaa may dégg di ma jàppale ak samay nit ñi, samay nitu bopp ñëw ñu jàpp ci kenn joxe ndogu. Bu ñu paree loo sëñ Saliou Samb mu waxtaanal ñu ci xasida sëñ Sëriñ Touba yi, firil ñu ko pour nit ñi nga xamante ni am na loo xamante ni xamuñu ko ci sëñ bi, mu dimbalee ñu ko, ñu déglu ko ci jàmm ak salaam. Bu ñu paree ñun sëñ Axma yëkkatul ñu zikru laa, ñu xam ne lii kat defuñu ko ndax tey ji bu fekkoon gis sa kese nga ci bëgg, di nga toog sa biir kër def ko sa ruq bi sa mburu xar, def li nga war a def, dem ci tali bi joxe, après ku ne dem. Mais sant lañ ci jóg. C'est la première fois ma def ko, maa ngi koy door a def. Bi ma ko defee it sëñ bi daf ma cee dimbali, ndax soxla ma leen. Maa ngi sant nii ma toogee nii, te noonu laa nar a santee ba guddi gi di jeex, barki Cheikhul Khadim.
D'accord. Absence Wally yàgg na, toog ngeen lu bari joué woo leen, te ku wax artiste wax que ni bu joué ci lay am xaalis mën ci suturlu boppam. Ramdan, naka ngeen di dundee ci absence Wally?
Ñun amuñu absence Wally, Ñun Wally mu ngi suñu wet ba tey.
Ba léegi kase yaa ngi ñëw.
Amuñu absence Wally. Koo xamante ni nga toog nga def nga joué mu gis sa mu ñàkk la gis lépp da lay dimbali. Kooku amuñu fayam. Kooku mu ñuy daf ñuy defal ñuy liggéey, mu ñuy ñàkk defal ñuy toog, mu ñuy defal ñuy toog, mu ñuy defal ñuy nekk, mu ñuy defal muy ñàkk nekk. Barki Cheikhul Khadim, du question de caméra. Parce que man lii nii budul tey nii, bu ko weesoo tey nii, pour may dem di def di interview, c'est rarement.
C'est très rare.
Yow yaa ma gën a sonal nag, yaa ma gën a sonal foo ma mënti fekk, yaa ma gën a sonal. Mais da ngay wax en tant que nit ak nit, da ngay wax en tant que sa diggante yow ak sa borom.
Sama xarit nga.
Man lépp loo xamante ne damay ubbi sama gémmiñ di ko wax, sama diggante ak sama borom laa ci jëm. Barki Cheikhul Khadim, billaay wallaay taala, yërëm nañu, xam na ni yor na ay nit, xam na ni ay nit la yor di leen di ñu yaakaar ci moom, mu leen mu ñuy dimbali, di ñu teral, ah, te xam ni it moom ñun dañoo yaakaar ci moom, waaye ñun it dafa am ñu yaakaar ci ñun, te xam na loolu, te mu ñu koy defal it. Barki Cheikhul Khadim.
Bi koor gi liggéey gis nañ Omaro mu ne Wally dafa yëkkati 20 millions séddale ko waa Ramadan. Ñu bëri ci réseau yi nag doon ko weddi naan amul, du dëgg.
Te muy dëgg,
Donc yow mi nga xam ne yaa ngi biir Ramadan, est-ce que di nga dëggal kàddu yooyu Omaro waxoon?
Kay dëgg bu baax,
Donc jot ngeen seen sukkaru koor.
bu baax a baax a baax a baax. Du guleet sax. Li ma nekkee Ramadan 3 ans si ren, damay am suukaru ko, damay am xaalisu korite, damay am xaalisu tabaski. Damay jékki saa nii rek ñu yëkkat, tonton Ndiaga woo ma: "Allo Awa, maa ngi lay dugalal lii, sa papa moo la ko jox."
Waaw.
Wax ma ne la bu dul koor, bu dul korite, bu dul dara, damay jékki saa ñu ne ma sa papa moo la yónnee lii.
Hormis cachet quoi.
Waaw, kon mii nga am cachet soirée, waaye daf ñu koy defal.
Waaw. Studio de répétition bu bees bi nga xam ne Wally inauguré na ko, vidéo rek moo génn mais jur na polémique. Déjà da nga may wax ci studio de répétition boobu noonu nga xam ne Wally daf ko créé, lan la mën a apporter waa Ramadan? Après ma doog a ñëw ci polémique bi mu créé.
Waaw, mën nañoo apporter lu bari parce que ay musiciens dañuy répété. Musiciens yi, musicien dëgg day répété, dañuy répété. Sama papa bu demee ba jël këram def ca studio pour ñun ñuy répété, pour ab répétition, loolu dafa ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci musicien képp koo xamante ne Ramadan nga nekk, muy musicien, muy képp koo xamante ne daal yaa ngi biir Ramadan, ngëneel la loolu.
Waaw. Yokkute la quoi.
Waaw, yokkute la rek.
D'accord. Mais dañoo gis ci biir salle de répétition bi Wally créé, gis nañ ci photo artiste yëpp, mais exceptionnellement gis nañ ci photo Pape Diouf. Ba ci commentaire yi sax da ngay gis ñu naan ana photo Pape Diouf, ana photo Pape Diouf. Erreur la bu Wally def la wala designer bi doon defar salle bi moo juum?
Yow gis nga ni foofu amul photo Pape Diouf?
Gisuma ko de.
Tam gisuma ko de.
Waaw.
Dafa mel ni photo ñëpp a ngi fa, photo ñëpp a ngi fa, photo ñëpp a ngi fa, photo ñëpp a ngi fa.
Gisoo Pape, gis nga fa Pape Diouf? Non, photo Pape Diouf nekk fa.
Yow ñàkk ngaa gis ni fii Pape Diouf new fa.
Gisuma ko fa.
Waaw, yow gisoo ko fa.
Yow gis nga ko fa?
Ma ne ndax yow gisoo ko?
Man gisuma ko fa, waaw.
Man dafa mel ni gis naa ko fa rek.
Dafa mel ni man dama affirmé ne gisuma ko fa.
Photo ñëpp a nga fa, photo artiste yëpp a nga fa,
Awa photo Pape newu fa de.
photo ñëpp a nga fa.
Donc polémique Wally Pape ba léegi mi ngi am, mais da nga koy rafetal.
Ma ni photo Pape Diouf ak photo ñëpp a nga fa. Képp koo xalaat muy artiste moom sa photo ngi fa.
Bay.
Bu ma dikkee, man damay génnaat showbiz dugg ci Awa en tant que taalibe, parce que gis nañ ne yaa ngi ci showbiz. Sama question foofu laa ko gis nañ ne Awa mi ngi ci showbiz, nitu showbiz la, mais ku fekk Awa këram wala événement bu muy organiser yu mel nii, danay gis jëmmu yaay faal bi, jëmmu baay faal maa bi.
Waaw, ñëwal, waaw, ñëwal.
Sa diggante ak yi ci sa ginnaaw lan la?
Loolu soo ma ko laajee dama ciy tontu sawar parce que Awa avant tout man dama bëgg sëñ bi te muy dëgg ci man.
Waaw.
Waxuma bëggu bëggu nii rek de, di naan jërëjëf Serigne Touba wala di naan barke Serigne Touba. Dama bëgg Sëñ Touba te muy dëgg ci man. Doon taalibe it te di gëstu. Bëgguma noonu doon taalibe kese di toog naan taalibe Sëñ Touba laa te gëstuwuma, jànguma, xooluma, dugguma ci biir pour xam kan mooy sëñ bi. Chaque jour bu ma xëyee maa ngi fexee xool kan mooy sëñ bi.
Déjà.
Mu mel ni am na dafa am fu mu la fekk, am fu mu la jëlee, am fu mu la yóbbu. Am na loo xam ne yaa ngi koy bëgg a wax, mais en fond du cœur nit ñi bëgg nañ xam lan la nga dund ak moom ba tax ngay dunde noonu.
Mënul génn sax, waaw. Foo jaar ak sëñ bi la bëgg a wax.
Sëñ bi dama judd doon Awa, màgg xàmmee suñu koñ bi chaque jour da doon am kuréel ñu dégg xasida sëñ bi.
Waaw.
Suñu waa kër fi ay taalibe sa man ak sama mag yi góor yi kese ñooy ay taalibe xam ñooy ay murit saarix dem di gëstu affaire sëñ bi.
Muy dugg suñu xol, ñuy yëg ni ñun ñii ay murit lañu, di xam ne ñun ñii ay murit lañu, di déglu xasida sëñ bi, muy dugg suñu biir xol, ñuy xam ne kat lii la. Ba pare ma jóge fii dem Touba, dénk sama bopp sëñ bi, bëgg sëñ Fallou def ko moom kese, moom dong. Jotuma si sëñ Fallou, ma dem jébbal sama bopp sëñ Abdou Karim. Bi ma yeggee ci sëñ Abdou Karim mu defar ma it, jébbalu ci ay tànkam. Bi dara doonulee dara, bi dara doonulee dara, dem ko sëñ Karim.
Leer na mu dund nga ak moom loo xam ne boo wéetee xalaat sa xel sori.
Ma wéetee xalaat rek damay xam ni sëñ Touba amul morom.
Sëñ Abdou Karim mos na la dénk ay kàddu?
Nañ bàyyi loolu seen.
Lu mu la mës a wax?
Mos na la dénk ay kàddu?
Baye Karim la la mës a wax?
Parce que li mu wax ni dafa firndeel.
Non, nañ bàyyi loolu mu sedd.
Nee ngeen tout tànk ba léegi yaa ngi daw ci tànkam. Ba Yàlla def li muy def. Awa Banaya, ñëpp xam nañ ne c'est une célébrité, c'est une icône de la musique. Ñëpp ràññee nañ ko léegi ci wàllum fecc. Nga toll fi nga toll, ndax sëñ Abdou Karim am na ay kàddu yi nga xam ne dénk na la ko benn bés, nga fàttali ko, baaxee ko téléspectateur?
Bàyyi loolu mu sedd.
Waaw, waxal, am na solo.
Solo, mais nañ bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Daa sori loolu.
Waaw.
Vito.
Alors, en tant que artiste, nekk danseuse, ñëpp reconnaître le fii Sénégal, mais chaque fois ñuy dégg benn critique boo xam ne téléspectateur dañ koy faral di wax: Awa dafa ñàkk kersa, dafa tëju. Qu'est-ce que ça te fait à chaque fois ñuy dégg critique bi?
Yàlla naa sax ci ñàkk kersa.
Ëpp naa def.
Yàlla naa ci sax. Xam lan moo tax su ma ñàkkul woon kersa nii, wala loolu noonu waxaluñ ma ko woon, leneen laay dégg lu ko gën a ñaaw. Sénégal moo ni mel. Du ñàkk kersa laay gën a dégg de. Awa da nga tëj sa bopp bi nga wax léegi. Awa dafa tëju, Awa dafa réservé, Awa dafa ñàkk kersa, Awa dafa am caractère. Barki Seydina Muhammad moo ma gënal. Awa dafa ñàkk fayda, wala Awa foo tourné gis ko, wala amul benn personnalité, wala amul valeur. Sante naa ko Yàlla ci loolu, dinaa ci sax. Ndax Sénégal boo fi nekkee, Sénégal moo nekk benn dëkk boo xamante ni dafa métti. Yooyu yëpp boo ko làmboowul doo dem. À chaque fois da ngay gis luy taxaw sa kanam loo xamante ni pour di fexe di la andil ay tolof tolof yi àddina la. Te bugguma di yegg ak foofu nit ñi, moo tax ma réserver sama bopp, toog fi ma war a toog, régler sama pecc kese. Mais du dara, du dama bon. Ñi ma dëkkal xam nañ ni ma mel, xam nañ sama xol, xam nañ nit kii kat ki mu doon quoi. Moo tax am na yoo xamante ni mooy loolu.
Mais est-ce que tamit du lay indil benn jafe-jafe ak yow ak say fans? Parce que nit koo gis dafa am ñu koy bëgg.
Non, ñàkk kersa gi du sax ak samay fans, du envers samay fans lay demee. Samay mag, samay fans ñu ngi si jàmm, ñu ngi ci jàmm.
D'accord. C'est bon.
Waaw, man li may laajte rek mooy bëri woon na ay coow yi nga xam ne xewoon na sa diggante ak Ndeye Ndiaye Banaya. Léegi dégg nañ jàmm bu mat sëkk am na, yéen a ngi debalante ba sax da ngeen di toog sax ci TikTok bi di fecc di fecc, yow Fat Ndoye ak et cetera ci famille bi. Jàmm ji kan moo ko waral ak lan moo waral jàmm ji ba léegi nii?
Ku dox tànk jàmm.
Man lu war a dox tànk jàmm sama diggante man ak sama mag.
Mais
Sénégal lu métti Sénégal nag foofu la démarré. Parce que man je suis pas fausse, man je suis pas une fausse personne. Man du ma nit boo xamante ni dëgguma ci li may wax. Man lu may wax day fekk mu jóge ci sama xol ma wax ko. Su ma amul envie wax mooy li nga may tontu bu ma ci bëggul, li nga may laaj bu ma ci bëggul tontu du ma ci wax. Parce que man noonu laa mel, man noonu lan ma yere te loolu laa xam. Ndeye Ndiaye amuñu problème man ak moom, sama sœur la. Numukunda ak Banta ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ak papa Ndeye Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa di ndijaay ci yaayu Ndeye Ndiaye. Kon loolu deret la, du derewantu derentu nii na di wax ay nit ki sama mbokk la wala dara, deret la. Fii mooy Banaya 2, fi ngeen ñëw nii mooy parcelle unité 11 Kër Marit Sissoko mooy Banaya 2. Ñoo bokk benn deret, benn famille la, amul dara lu ñuy xaajale. Bu nit ñuy gisee, bu nit ñuy toogee rek ba gis ni man ak Ndeye Ndiaye am na lu dox suñu diggante rek, mooy dafa fekk loolu la ñu bëgg a gis.
Est-ce que du première fois yi Ndeye Ndiaye ñëwee ci seen Wally, geste yi nga doon def, gars yi dugal ko vidéo ne xool leen kanamu Awa bi, est-ce que du melul koy siis Ndeye Ndiaye? Est-ce que du looloo tax bu ñu leen gisee ngeen nekkaat ñu ne enfin kon Awa nangul na Ndeye Ndiaye?
Man ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ du ma nit bu bon, du ma nit bu soxor. Man soxoruma, siisuma, yaa fusuma, yooyu yëpp du sama jikko, làmboo ma ko man.
Mais lan moo leen jotale woon kon Fekkee loolu yëpp amul ci yow, lan moo leen jotale woon? Parce que sénégalais yi aussi tamit bu ñu amee ba tollu fenn dañuy bëgg xam exactement lan moo leen jotale entre diggante mag ak rakk et lépp leer daal.
Man Ndeye Ndiaye am mosuñoo am problème, amuñu benn problème. Bu ñu amoon problème bu man dama ñàkkul fayda bi dama leen koy wax, amuñu benn problème. Mag Wili amuñu benn problème.
Ndeye Ndiaye vole la vedette à Awa Banaya sur la scène de Wally.
Ndeye Ndiaye vole la vedette à Awa Banaya, Awa Banaya vole la vedette à Ndeye Ndiaye.
Est-ce que Awa vole na ko?
Luy problème bi. Waaw, mais loolu luy problème
Mais bi Awa bi Ndeye ñëkkee ñëw ci scène bi, après am na ñu bëri doon wax naan gisatuñu Awa, Ndeye moo ñëw poñe seen Wally, Ndeye rek ngay dégg.
Da ngay bàyyi Ndeye ñëw. Man bi may door a ñëw, Rita Mbale laa àndaale. Bi may ñëw, Papa Arma ak Papa Amady dañ doon arrière di ma bàyyi may def.
Mais
Donc sa générosité la loolu.
Waaw, lu dañ doon arrière di ma bàyyi may def. Ndeye Ndiaye bu ñëwee àndaale affaire am, da koy bàyyi, da ngay arrière bàyyi Ndeye mu def, parce que loolu mooy àddina.
Est-ce que du obligation sa arrière? Parce que ki ñëw moo toll noonu.
Non, c'est pas obligation. Non, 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 du obligation. Man des fois ma sant ko Ndeye Ndiaye yéeg, ma yéeg fekk si ko si chaîne bi, mu fecc ma fecc, parce que ñun ñaar ñëpp benn dërët bi la. Man bi may door a ñëw dama doon fecc Rita Mbale. Papa Arma moom du kuy Rita Mbale, Papa Amady du kuy Rita Mbale. Dañuy arrière may ma ma def, parce que loolu la moo tax ñu bàyyi ma ma def ko.
Première fois bi Ndeye Ndiaye ne damay ñëw ci seen Wally, bi ngeen wàccee lan ngeen wax yéen ñaar?
Lan la ñuy wax? Këram la. Ndeye Ndiaye këram la ñëw. Bu lan lay wax damay ñëw seen Wally may naan nii wala dara.
Waxtaanee woon ko ngeen ko avant wala?
Non, amuñ waxtaan ñu ci, parce que amuñ dara luñ ci waxtaan. Lan la ñuy waxtaan? Ma
Mu woo la ne la sister suba dinaa ñëw sa scène, mais damay officialiser ni que dama ñëw ci Wally.
Non, man Ndeye bi ñëw jour boobu sa surprise dama defal. Man yëguma ni Ndeye Ndiaye ñëw na jour boobu, parce que muy woon ci kaw.
Kontaan nga kontaan nga.
Man bi ma wàccee dafa mel ni man dama fecc wàcc dem ci toilette di defaru.
Moom mu yéeg, waaw, moom mu yéeg.
Ci laa ñëw fekk nday yéeg. Bu mu yéegee pourtant da ngeen ma gis dama ko fecc ci scène bi. Parce que loolu mooy àdduna, nit ñi ñoo mën wax. Te fii aaru Sénégal moo demee noonu, foog muy am des fois ay ñamalante yi yooyu da ciy baax muy saf.
Est-ce que yaa ngi Ndeye Ndiaye ci kaw seenu Wally, est-ce que ça va, est-ce que c'est compatible?
Coow bi
Parce que ñaari ténor la, ñaari ndaanaan yoo xam ne ci fecc buñ boole, est-ce que duñ xëccoo bi du métti?
C'est compatible parce que tey jii Ndeye Ndiaye Banaya c'est une danseuse, Awa Banaya danseuse. Ndeye Ndiaye sotti seeg def si la. Armand Ndiaye li mu fecc loolu la Papa Amady di fecc noonu.
Waaw,
Ndeye Ndiaye Banaya li mu fecc Awa Banaya fecc.
waaw, waaw.
Ah, ban problème amuñu benn problème.
Mais man li may laaj ci loolu, Awa, Ndeye Ndiaye Banaya da doon ñëw ci seen Wally, nekkoon ci Sidi Diop di jaabante. Awa, nga baal ma ci terme bi, mais nit ñi ñoo ngi lay dëkkal sax ne Awa dafa raciste, Wally rek lay feccal, ku dul Wally Ibro Naajo amul feneen fu muy fecc wala Momo Dieng.
Du dem ci Sidi.
Loolu xaaral ma leeralal leen ko tuuti parce que Ibro Nadio,
Lu tax dooy dem ci Sidi Diop?
Ibro Nadio, le problème c'est que ñoo bokk parcelle, samay magi góor ñoo koy tëggal, ñoo xamante ne ñoo bokk benn deret. Seen papa ak sama yaay ñoo bokk day ak baay. Seen papa moo namp jox sama yaay, ñooy tëggal Ibro Nadio. Benn deret la. Xolaa nekkoon ma Xadi Njaay. May jóge ci Ibro Nadio di fecc, di jóge ci Ibro Nadio dem El Hadj Keita, mu jóge ci El Hadj Keita dem ci Mandiaye. Ba keroog may nekk fecckatu Wally.
Mais des fois du baax ngay dem ci El Hadj seeti ko comme fa nga juute woon.
Nangu loolu dama fay dem Sidi Diop,
Des fois nga dem ci Sidi Diop, des fois nga dem ci Momo Dieng.
dama fay dem ci soirée ñëpp laay dem.
Sidi Diop mosoo fa dem de,
Man maay dem soirée ñëpp.
Mais Sidi moom exceptionnellement doo dem ay soirée, lu tax?
Waaw, parce que nag nit ku nekk nag.
Wala amuleen liaison yéen ñaar?
Non, non, du amuñu liaison.
Wala li nga xam ne mooy rivalu Wally Seck moo tax.
Waaw.
Rival Wally, si rival Wally la, rival Wally, c'est pas rival, non.
Waaw, rivalam la kay. Jàppoon du rivalam, concurrent direct.
Non. Léegi nag xamul luy problème bi. Bu ngeen a ñëw ci joxe ndog yi te
Kaa ñu wax ci date, benn date bu ndaw, dimbale ma rek. Nañu wax ci date benn ndaw rek.
sant laa woo. Am na yéen yoo xamante ni yéen a ma ci suuxal li ma ci dugal yoo xamante ni xoolal dafa mel daa am da ngeen am loo leen takk ñëw rek jàkkaarloog man di ma wax.
Léegi man Baye Fall yi la wër rek. Baye Fall yi, xaaral ma, xaaral ma, xaaral, xaaral.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.